Dogalam bi dafa oyof, parce que bu fekkente ni dafa wax ci ay crise yu aju ci wàllu institution yi, est-ce que egg nañu foofu? Le cas wu crise.
Weesu nañ fa, weesu nañ fa, Pape Ngagne. Ji nga ku xam démocratie, xam yoon, doo foye, doo sàggane, doo wàccee ormal député. 20 100 député ak 20 yoo xam ne weesu lim majorité présidentielle, ñoo xam ne ànduñu ak ñun, ñoo lënkuloo, waxtaan, déggandoo, wote ab résolution ne lii dañ koy ubbi, leeral ko. Ñu askan wi leen façon muñ leen xeeb. Amul ku def concours ku leen raw ba ëpp leen daraja ci réew mi, ndax juróom-ñaari attekat ak li ma leen ormal yëpp, attekat yi li ma leen fonk yëpp, ñoo ëpp wareef, doole, sañ-sañ 100 député ak 20 yu askan wi tànn. Bu nekkee dañ leen xeeb, xeeblu wuñu, kon askan wi moo xeeblu parce que moo leen fa teg. Loolu benn aussi. Ji nga yoon, nañ ko sàmm, nañ ko aar, mais mënut a wutu ñi ñu fal également. Légitimité populaire bu ñu ko sàgganee. Le pouvoir des juges, nay aar askan attekaay yi, mais bu ñu leen jox nguur gi nga xam ne ñii uti woote ba ñu war leen ñoo koy am. Benn ñaari bi mu bëgg a leen également mooy lii Amadou wax léegi, am na fa nanguwuma ko. Xam nga boo ne président bu jëlee kayit yónnee ko assemblée mu nekk loi ba ñu wote ko, mënu ko dindiwaat. Mais loi nga wax. Dafa jël kayit def décret yónnee ko assemblée, ñu wote ko mu nekk loi. Lii décret la bu mu jël. Décret ba dañ ko wax mun na fixer nangam pour oote bala wote bi di am. Amul fenn fu ñu bindaat ci yoonu Sénégal que dañ koo tere bindaat wala soppi décret boobu. Boo ne conseil constitutionnel nañ tabb, dañ ne ko mën nga leen tabb pour diir sàngam, mais dañoo tegaat sofe tegaat ca boobu matuwaay que mënu leen a dindi. Mais lii waxuñ fenn que mënoo ko dindiwaat, rapporté décret amul fu ñu ko teree ci lii nii.
Lu tax ngeen di def révision constitutionnelle?
Maa ngi ñëw, dafa ndànk, maa ngi ñëw.
Kon kay day na danaan annulé naa élection Lu tax ngeen di def révision constitutionnelle?
Non, dafa ndànk.
Mooy li war dem assemblée nationale.
Bi war a dem dañuy
Amadou, dama ne la, Amadou, dama ne la président ba tey ji ma ko yow moom li mu def mooy dafa dàq bés ba ñu war a oote daje pour wote. Dàqul wa élection, toxalu ko.
Daf ko annulé.
Assemblée Waaw, loolu assemblée nationale moo mën a jël constitution bi soppi, yokk diir ba bi ñu mën a jël mottali.
dàq ko.
Xam nga saa yu di am fii weerante xuuxaan sumbe ngemba. Même waa député PDS dañ ne 6 weer. Ku nekk waajal sa bopp, dugg ci loo xam ne ndam loo xam ne kenn du ko gàkkal, kenn du ko tilimal. Defe naa moo gën a taaru, gën a nekk démocratie, gën a nekk. Beneen bi may tegaat mooy, xam nga dafa am lu ñuy wax, man moo toogee fii tey jii, am loo xam ne dafa jekkul sax. Ñun du ñuy jàngal ñun ñuy politique. Xam nga li bëgg a naqari Sénégal, ñenn ñi li ñuy wax bëgg a jël politiciens yi, teg leen fële, jël teg feneen. Mais ñun nekkul ñun ñuy politique. Buy xam-xam ëpp ñu ko, buy jaajër ëpp ñu ko, buy ju ëpp ñu ko.
Yaa ngi jug, waxuma loolu.
Non.
Waxuma loolu, non, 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 faut pas me faire dire lu ma waxul.
Non, maa ngi S'il vous plaît monsieur, bu ma dagg.
bàyyi ma expliquer la pour nga comprendre.
Bu ma dagg, bi ngay wax dagguma la.
Non, boo ma ak boo ma tontoo, dama lay expliquer ne waxuma loolu.
la, s'il te plaît, bi ngay wax Bi ngay wax dagguma la.
Moi, je suis un acteur politique comme vous. Je suis un acteur politique comme vous. Je dis que je ne milite pas dans un parti politique.
La ko def
Il faut que ça soit clair. Bu ma wax loolu ma waxul.
Ay maire, 100 maire nangam ñoo ko jox, mu amul maire moom. Parce que nga mu dëkk amuñ fa maire. Ay maire yoo xam ne bokkuñ parcelle, ci coobare ak tegtalu président Macky Sall ñoo ko xaatimal pour mu nekk candidat. Man mi wax ak samay morom te jël suñu wërsëg, suñu alal, dugg ci dëkk yi, utal ko ay junne junne parrainage jox ko. Suñuy député taxaw ji nga sëñ bi. Bu ñu nañ fay naar bi Nañ fay naar bi xoromam.
xoromam. Ma waxul, non, non, non. Non, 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 du ma accepté nga wax moo ko lu ma waxul. Waxuma la lool de, li ngay wax nii, ce que vous êtes en train de développer, waxuma ko encore une fois.
Sëñ bi, bi ngay wax dogguma la. Nañu
Non, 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 mais bu ma indexé di bëgg a wax Sénégalais lu ma waxul, je dis non, attention.
Voilà, donc président.
Waxuma ne les politiques dañ leen manquer de respect. Moi, je suis un acteur politique.
Ak ku mën a toogal fii nii.
Comme vous.
Moom ak ku ko toogal ñu waroon jiitu ci dëgëral, aar, jàppale président dogal bi mu jël. Ndaxte d'abord bu nekkee candidat, APR la ak Benno ak seen i maire ak seen i militant ak seen i alliés. Na mu nangoon loolu te ñeneen nanguwuñ ko, ñu bës seen xol nangul ko ko, ñu ñëpp ñu jàpp ci di ci xeex. Bu ndogal amaate bu jógee ci kilifa googa, ci loo xam ne dafa oyu ji yeneen kilifa yoo xam ne buy def déclaration politique générale ñoo ko woteel jàppale ko ci loola. Bañ ko defee motion de censure, ñoo taxaw jàppale ko, aar ko, ñàkk ko. Jekkoon na ku koy oyul, ku koy jàppale, nga taxaw ne nañ nangoo démb teraanga Bi tàbbi suñu loxo.
Loolu yomb.
Nangoo nañ tey jàppale ko, non, parce que on est en politique.
Li muy wax ak man li wax, c'est diamétralement opposé. Xaaral rek.
Non, bu ñu fenn beneen
Vraiment, s'il te plaît, dafa ma interpellé.
Mais bàyyi ko mu terminer rek, après di nga ko leeral.
Interpellé quoi. Li muy wax ak man li muy wax, c'est diamétralement
Mais loolu leeral nga ko, leeral nga ko góor.
Sëñ bi Pape.
Waaw, allez-y, s'il vous plaît.
Waa ji tudduma ko.
Li nga wax yomb na.
Dogguma ko. Waxuma lay wax.
Waaw, man ni résolution bi dañu ni seen premier ministre moo ger nit ñi. Loolu bu ko occulté.
Déglu ma wax la pare. Gis nga li ma la mën a mooy nañu ormal député yi. Bu ñu leen xeeb.
Non, loolu moom jaadu na, kenn xeebu leen.
Dañu leen respecté.
Kenn xeebu leen aussi.
Nangul leen li nga xam ne seen sañ-sañ la te yoon may leen ko.
Ah oui.
Te du ñu bàyyi ba jaan jàll ngay doo ci riisit bi, xoddee ko bala ngay lakkale, bala wote yi di jeex, dëkk bi di tàkk. Bu waa PDS li ñuy nekk nitu jàmm, nitu jàmm, man parti ba fa laa màggee. Président fa la màggee, ñiy wax ñu fa lañ màggee.
Léegi benn
Maa ngi ñëw, dama lay wax rek, dañ nekk benn. Man loolu bu nekkee benn.
Suñu neexee nekk benn.
Bu ñu neexee am na sañ.
Du yoonu kenn.
Ku mu neex ànd ak keneen.
Jiñaate
daa mais dama la wax mooy bu leen neexoon suba taxaw ne ñun tam du ñu nangu, parce que ñi taal dëkk bi dafa leen tax taal, dañ koo jombale seen bopp rek.
Quand même.
Bu leen taxawal ne suba lu ñu génne suñu candidat dugal ñeneen, du ñu toog fi di xaar di yaxal na loo xam ne leeruñu wote, duñu nangu fenn ñu génne suñu bulletin teg bulletin keneen, du fi ne du juddu, coow du am. Kon ba léegi waa PDS ñu ngi jël yoonu loi, yoonu jàmm, yoonu jaar ci leen li leen loi may leen ci jàppale ngir moytu fitna goo xam ne ëllëg kenn xamul fan lay yegg.
D'accord, léegi Mayoro, yow léegi yéen a ngi taxaw ci ba tey nii li indi report bi mooy.